Di xale kaay fii nga yëngatu waay fii su bi daa lay kaale e mi xale amoo niveau bi a yow demal toog cin ma seen jaaj jaw ketchup yow bu sa noon di li waral coow li yëpp liggéey bi moo kawe ay dema di xale moo tax wax ci bare talent bu bare polyvalent xale kaay féexal sa xol waay mbégte rek sans arrêt aca ñu dem touché tegi gi gi tabax eh teg teg wal ma Bamba ñëwal tegi gi gi tabax.
Dangay takk Koddu ñaareel nga wax.
Mais kon kooku laa njëkk xam ba sëñ Bamba su ma la njëkkoon xam peut-être que Yàlla def ma takk la, mais kooku laa njëkk xam.
Ak li nga wax Koddu fii yëpp keroog.
Yow keroog li fi wax yëpp, li nga yàq ñi ñëpp.
Ak li fi wax yëpp.
Te woo na ma di ma invité.
Fan?
Ndox ko dew ma am chance.
Jaw yow tamit li noo ko mënee problème yaa ngi démarré de. May wax ngay waat naan danga koy takk.
Wuyu wuyu garaaw.
Kii du nit sax.
Jërëjëf rek am solo.
Tig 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 tig. Taxawal taxawal. Li boobu laa njëkk wane.
Chérif, Chérif, jox ko ay teraangam.
Nga xamante ni moo gën lépp. Bu weesoo soxna si ma takk lii.
Sunu zee ci topp.
Sunu seek la. Barki Sëriñ Bamba.
Ñaaw. Yow moom Cheikhou dala beral loxo.
Rendez-vous. Eh ma yeewu def nii. Boole ko sama jin ba toj. Ñoom sama waay nga baa ma jox ko benn.